Fan yi passé, Assemblée nationale, mbokk yi fi jóge woon pour defar jikko yi, nu mu tudd, association la xaw ma nu mu tudd, ah, Ànd Sàmm Jikko Yi. C'est dommage, am lu ñu naqari ñun ñëpp. Assemblée nationale, dégg naa am ñu ni code bi prévoiroon na loolu. Man leen seen code bopp la ak seeni loi bopp, ñu dicté leen ko ca France. Waaye affaire ngóor jigéen moom, Alquran nee na: wa ma qawmu luutin minkum bi baid, wa ma qawmu luutin minkum bi baid. Yéen a ngi jëm nag ci ay vote. Yéen laay waxanteel, les jeunes surtout. Réew mi, kenn ci ñi nekk foofu moomu ko. Yéen, yéen a ko moom, yéen a ko yore ji ëllëg. Képp ku dem woteel nit te mu lànk ci pétition bi ñu doon wax ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi, boo ko voteelee ëllëg yowmal qiyaamati di nga dajeek sa borom mu rëq sa ndigg. Maa leen ko wax. Li ci des nag itteelu ma, affaire politique, ça ne m'intéresse pas. Waaye ci jikko yi ñuy wax laa wax. Dama ni lii ñu bañ ni assemblée prévoir na ko, ma ni leen c'est pas vrai. Loi yooyu ñun nanguwuñu ko. Ñun en tant que jullit laa wax, lànk nañ ko, parce que lépp tubaab bee leen ko dicté, ñu bind ko, photocopie sax la ñuy def pratiquement. Kon yéen jeunes yi, na ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax a baax ci ñi ngeen di voté li ëllëg. Ce sera dans quelques jours, le 23 la. Képp ku ci woteel koo xam ni la ñuy sàkku booba ba léegi ci affaire ngóor jigéen, ñu lànk ni ñoom duñ ko signé, nanguwuñu ko, nga jël carte dugalal leen ko, bu yowmal xiyaamate, bu Yàlla di régler affaire ngóor jigéen fii ci Sénégal, dinañ la woo nga nekk témoin. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Bàyyi leen xel ci loolu, yéen les jeunes laay waxanteel. Man politique gu ma, man bañ nañ ko sax ba dañ may lu ne lay dégg, safu ma na, ndax ku yéeg ci ñay ba wàcc ko, loo gisati mu tiit mu tuuti ci sa kanam. Te damay ñaan Yàlla, Yàlla bu ma soppeeku ci nii ma mel. Option la, moom laa jàpp. Bu ma ñépp doon bàyyi, ma des ak Yàlla, incha Allahu taala. Bu ma ñëpp doon bàyyi, ma des ak Yàlla. Man je préfère des ak suñu borom, ndax ba mu ma bindee ba léegi kenn fekk ko ci. Li jot a jaar ci sama loxo bàyyi, moom la ko Yàlla santoon rek. Ba mu ca pare, nee na ko kaay nga noppalu, bàyyi mag nag saa waay. Léegi lu mu defati rek ma bind. Ma dund ak moom 40 ans, situation bu ne ma traversé ko pour bëgg lu metti rek nag. Moom laa bëggoon man booba jamono. Ma bàyyi ba mu dugg suuf, may ut leneen, di topp ay nit naan lii la ak lii la ak lii la. Kon nga xam ni du ma nit, xalaatuma ko sax. Yii ñuy def yëpp itteelu ma, safuma sax. Man xam nga Mayacine, lu ma intéressé naa am sama ceebu géej rek ak lan, sama café gu ma naan, sama suukar. Su ma banquee ba banque am gerte caaf, léeg-léeg soxna Awa defar ci lu bare yónnee ma ko, ma boxam ci yéey ba sama xol sedd, naan kaasu ndox bu sedd guy, dem tëddi, pare naa ci. Kooku nag boo ko dee fiir doo ko mën a gis. Ñun dafa am fu ñu ñu jaarale, te du fenn fu dul kër Serigne Hadi Touré radiyallahu taala anhu. Sama góor googu, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Saa bu ma xëyee suba ñaanal ko, ndax saa bu ma xëyee suba déglu sama Alquran, Mahmoud Khalil al Xusari, tey Ala Imran laa toll, te lu ma jàng ci ilmu tajwid Fass Touré laa ko jànge.